19. Ci bésu tey bii di alxemes di 30 fan ci weeru avril 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat yii ci examen virologique yi. Ci 1161 ci test yi nga xamante ne réalisé nañ ko, 51 dellusi nañu am doomu jàngoro ji. Yooyu nag ñu ngi tëddee nii: 40 moom la ñuy wax contact yi nga xamante ne suñu bëri bu liggéeykaay yi ñoo leen di saytu. 11 moom la ñuy wax transmission communautaire. Ñu ngi leen di gis ci diwaan yi: benn ca Mbao, benn ca Maris, 8 ca Touba, Mbacké benn. Ci ñi nga xamante ne ñu ngi tëdd hôpital ñu leen di faj, 19 biñ leen saytoo gisatuñu doomu jàngoro ji ci ñoom, wër nañu. Ñu ngay jógee ci bëju forikaay yi ñuy wax Dalal Jàmm, 7 wër nañ fa, Touba 5, Ziguinchor 3, Fann 3 3, Diamniadio 1. Ñaari cas grave ñu ngi ba tey suñu service réanimation yi ca hôpital principal ak ci hôpital Fann. Ñi nga xam ne ñoo fa tëdd des fa, seen wér-gi-yaram mu ngi ànd ak tan. Ci bésu tey bii, ba mbas mi ñuy wax Covid 19 duggee ci suñu réew ba léegi, am nañu 933 yoo xam ne dañu ànd ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 334 wër nañu, 9 génn nañu àddina, benn delloo nañ ko ci dëkk ba mu jóge woon. Ñu dese tey ci ñu ñuy faj 589. Ministère de la Santé et l'Action sociale mu ngi dooleeti di ñaax askan wi ñu.